Salaamaaleykum mbokku internet Sénégal 7, ñu ngi fii actuellement en direct fii ci prison bu Rebeuss. Mansour Faye, xam ngeen ni jot na liberté provisoire, oto bi dugg na di ko jëli. Dans quelques instants vous aurez les images en direct, sortie wu libération Mansour Faye. Gaynde Macky yaa ngi ñëw jël si Mansour Faye.
Waaw, salaamaaleykum, maaleykum salaam waa Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp. Tout d'abord dañuy nuyu sénégalais yi, di gërëm kilifa diine yi, di gërëm kilifa aada yi. Tey dañ gunge woon si Mansour Faye si bisimilahi rahmaani rahim, jël ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag dañuy gën a santaat Yàlla, jëli Seydina Mouhamed. Yàlla mooy jël nattu dogal ko ci jaam bi, mais alhamdulilah ba nga xam ne tey récupéré nañ Mansour Faye ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu mën ko libéré. Nga xam ne ndeysaan tey génn na ci fi nga xam ne mooy prison Rebeuss. Kon tey dañuy wax sénégalais yëpp, yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon soutenir Mansour Faye, influenceurs yi, ah jàmbaar yëpp, ñu ngi leen di ñaan yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Di nuyu la première dame Marème Faye Sall, parce que mag dafa sax ci xol, rakk dafa sax ci xol. Di wax ne Sénégal nañ bàyyi xel fii lu ñaaw xaju suñu diggante. Barki démb le président Macky Sall jóge Amérique. Kon nag ñoom xar yi bu ñuy waxati dañu war a xool lan la ñuy wax.
Mel ni oto bi dugg na léegi di ko jëli.
Waaw, oto baa ngi dugg si biir di jël Mansour Faye, parce que lii fierté la tey. Oto bi, waaw, oto baa ngi dugg si biir. Waaw, Mame Diop mi ngi fi, ministre yaa ngi fi. Dugg nañ.
Mame Diop.
Amadou Diop, Amadou Mame Diop mi ngi fi. Adadis Fall mi ngi fi. Oto baa ngi ci biir, dugg na ba ci biir prison Rebeuss bi. Arrière dugal Mansour Faye ci biir, jël ko, fas yéene ko yóbbu ko mu gunge këram. Otom jël si na ko. Kon lii sant Yàlla la.
Moom fu mu jëm, day direct Saint-Louis wala?
Non, mënul dem direct Saint-Louis. Tout d'abord dina génn dem Dakar, am na kër Dakar, am na kër Saint-Louis, mais dina dem Dakar saafanteeg ay am di jàmmam, nuyonteeg yaayam, nuyonteeg waa këram. Après balaa muy dem Saint-Louis, ñu xool kañ lay dem Saint-Louis, ñu accompagner ko pour mu dem Saint-Louis.
Yéen a ngi waajal ñibbeem Saint-Louis.
Waaw, mais loolu force la, kooku mooy le maire de Saint-Louis. Newoon nañ leen dinañ ko libérer, newoon nañ leen dinañ ko bàyyi. Incha Allah ñu ngi def une force délégation pour gunge ki nga xam ne ndeysaan mooy Mansour Faye. Li ma ciy yokk rek mooy xari nañ tey, béy nañ tey. Président Macky Sall barki démb la jóge Amérique, fu ñu toog naan du gisee ak président, du gisee ak président Macky Sall. Nañ arrêté loolu, nañ arrêté loolu.
Gis na gisee ak Macky Sall ak Diomaye fële ci Nations Unies.
Ah waaw.
Moo yëngal.
Gisee nañ, non, gisee nañ, loolu force la. Mais patron dañuy dee rek. Macky Sall ak Diomaye mënuñ ñàkk bañ a gisee. Macky Sall papa la ci moom, kële doom la. Par la force dañuy gisee waxtaan. Ancien président ak nouveau président, par la force dañuy gisee. Xar yi ñoo xamul lu xew. Tey libéré nañ Mansour Faye. Léegi nag comme ñoom yàq der yi ñu doon yàq der di ko continuer, waa Pastef nee naa leen nañ teg loolu suuf. Politique kenn du ko yennu, politique kenn du ko waaxoo, politique kenn du ko histoire, politique kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Sénégal santul Pastef, ñun ñi dañ sonn, nañ bàyyi doomu jàmbur yi. Di ñaan Yàlla, kontaan nañ bu baax parce que démb gis nañ macha Allah am nañ victoire ci Wally Seck. Tey gis nañ beneen victoire ñëwaat na ci ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Kon yàlla nañ libéré Badara Gadiaga, yàlla nañ libéré Farba Ngom, yàlla nañ libéré ñëpp ñoo xam ne ñu ngi si biir kaso bi. Yàlla na leen Yàlla dimbali ñu dellu seen kër, waaw.
Kon donc gis seen noonu la situation fii ci prison bu Rebeuss. Gis seen Adama Adis Fall, Amadou Mame Diop mi ngi garé à côté, otom moo garé nii. Ah, Adama Adis Sall, Amadou Mame Diop et d'autres proches ñi nga xamante ne ay njege ñaalewu Mansour Faye ñu ngi fi depuis presque une trentaine de minutes. Ah, gis seen Mansour Faye, gannaaw bi nga xamante ni am na liberté provisoire sànq ci mbirum li nga xamante ne ñu ngi ko koy toppee, mbirum surfacturation si wàllum ceeb bi nga xamante ne ci jamonoy Covid bi toll si autour de 2,7 milliards. Amadou Mame Diop moom otom moo gaare noonu, moo nekk noonu ci oto bu ñuul ngeen di seen noonu. Gis seen mbokkam yaa ngi noonu taxaw, Adama Adis Fall mi ngi noonu taxaw, gis seen njege ñaaleem soxna yaa ngi noonu, gis seen ses proches ñu ngi nii taxaw di xaar enfin Mansour Faye. Après 4 mois de détention préventive, Mansour Faye recouvre la liberté. Mansour Faye, gannaaw li nga xamante ne am na ay contestations sérieuses par rapport li ñu koy toppee ci 2,7 milliards, gis seen li nga xamante ne tey haute cour de justice may na ko liberté provisoire sous contrôle judiciaire sans bracelet électronique. Mi ngi noonu. Oto bi xam naa ne soreetul, oto bi xam naa ne léegi mu génn, parce que oto bi nga xamante ne proche mi dugal nañ ko ci biir, moo war a récupérer Mansour Faye mu génn ñëw saafonte ak mbokkam yi. Gis seen ne nag, gis seen daanaka nit ñaa ngi yokku, oto yaa ngi garé. Amadou Mame Diop moo garé noonu à côté, moo fa nekk noonu, Adama Adis Fall ak ñi nga xamante ne carrément ñu ngi doon ay proche, ay mbokkam, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Oto bi dugg na yaa à peine 15 minutes, ah, à peine 15 minutes. Oto bi nga xamante ne moom moo dugg ci biir Rebeuss war a Génnee Mansour Faye mu ñibbi ci ay mbokkam. Mansour Faye nag daanaka gis ngeen ni sànq rek, sànq à peine une heure de temps lañ ko accordé liberté provisoire. Il est placé sous contrôle judiciaire. Moom nag daanaka takk lañ ko bracelet électronique. Moom nag ñu ngi ko doon toppee wàllum détournement, concussion, association de malfaiteurs. Kon donc Mansour Faye jàppale ne rek jamono ji charge yooyu noonu daanaka contestation yi nga xamante ne am na ci dossier am moo ko may lii di liberté provisoire. Kon donc ñu woy ba tey ak li nga xamante ni moo di Mansour Faye. Gis ngeen am na oto bu génn, waaye du otom bi. Buntu bi ubbeeku na de, buntu bi ubbeeku na. Am na oto buy génn, am na oto bu génn, am na oto bu génn, am na ñuy déplacé wu, am na oto bu génn. Waaye nag oto bu weex bi duggoon sànq waroon jël kii di Mansour Faye. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Alors Balla, quelle est la situation actuellement?
Oui, mon ami, je pense que la situation actuellement, c'est juste, voilà, d'attendre à Mansour de sortir comme prévu, comme les informations que vous avez eues. Oui, donc je tenais vraiment à prendre la parole en tant que Mansouriste. Voilà, di dolli sant Yàlla bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante suñuy waajur, julli si yonent bi sallallahu Muhammad. Ñu ngi remercier vraiment toute la jeunesse républicaine de l'ancien président de la République Macky Sall. Parce que aujourd'hui, tout le monde sait que Mansour est un otage politique. Et tous les prisonniers yi nga xamante ne tey dañ leen jàpp, yi nga xamante ne dañ doon politique, c'est des otages politiques. Léegi nag dañuy wax ni on a gagné une partie de la bataille, mais nous n'avons pas encore gagné la guerre. Et Inch'Allah Rabbi, on fera de telle sorte que voilà, de combattre à ce que tous les otages politiques yi nga xamante ne dañ leen jàpp, ñu libérer leen dans les plus brefs délais, Inch'Allah Rabbi, c'est ça.
Gis nañu am na benn oto bu weex bu dugg.
Oui, effectivement, oto avocat am bi la. Donc mi ngi si biir, demoon na. Actuellement, il est en train juste de finir ses formalités pour mu mën a génn, ñu gunge ko mu dem si njabootam si jàmm ak salaam, ndagam soob na Yàlla suñu borom.
Actuellement bu génnee day dem Saint-Louis wala Dakar lay des?
Waaye pour le moment nag loolu moom mënaguma si avancer. Ñu ngi koy xaar mu génn. Bu génnee, par rapport ak ses orientations, par rapport ak ses propositions, on va le suivre, voilà, de manière républicaine, ànd ak moom. Mais lépp li nga xamante ne maa ngi koy bëgg wax waa Sénégal au niveau national et international, c'est quand même nous tenons vraiment à féliciter vraiment la jeunesse républicaine, féliciter ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire yi bu baax a baax a baax, parce que c'est pas évident. Léegi nag ñun, le combat n'est rien d'autre que, voilà, de continuer à lutte à ce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk des otages politiques ni ñu libéré leen nu mu gën a gaawee. Les chroniqueurs aussi, en l'occurrence de ces chroniqueurs là, je salue mon grand Badara Gadiaga, di saluer aussi Abdou Nguer. Ñoom ñi nga xamante ni tamit c'est des ay otages politiques képp lañu. La liberté d'expression maanaam amatul Sénégal, te loolu noonu nekkul li nga xamante ni noonu la war a demee, ndax Sénégal ñëpp xam na ni maanaam dëgg la boo xamante ni dafa am démocratie. Donc loolu ñu ñëpp dañ ko war a respecter vraiment.
La détention était très longue, la détention préventive, presque 4 mois de détention.
Oui, c'est 4 mois 2 jours. Mais quand même, vraiment, on le remercie pour sa détermination. Parce que c'est pas tout facile. Mansour, voilà, da ko tëdd maanaam en toute honnêteté, de manière digne, voilà, de manière républicaine. Toogul fenn naan ay dama feebar wala dafa am lu ma jot wala lii ak lii ak lii. Il a été juste durant toute l'épreuve ba Yàlla di ko defalee jàmm. Te ñëpp xam nañ tey jii nii gars yi dañoo cune si affaire yi, ndax xam nañ ni tey jii nii amuñu si leneen li nga xamante ni c'est une défaite totale, ndax jaay doole la woon. Mais nag Yàlla suñu borom moom moo fi nekk. Ñun du ñu daw, du ñu xoxotal, Yàlla rek moom moo fi nekk vraiment.
Parce que moom tamit surfacturation bi daanaka boo xoolee Cour des comptes bi ñu bëri yàgg nañ ko contesté, ñu bëri jort woon ne bu taxawee ci kanamu juge dañ koy bàyyi.
Waaw, mais loolu, mais pratiquement bi ñu ko waree bàyyi yàgg na. Xëy na gars yi dañu bëggoon lu gën a leer, te Yàlla suñu borom bi, ki nga xamante ni moom moo doon ancien ministre du commerce, à savoir Assome Diatta, lorsqu'il a été auditionné, bi ñu ko auditionné, mais dafa ñëw gën a leeral lépp. Ñëpp xam nañ ni Mansour keroog le 15 bi passé bi muy dem audition am, il était parti seul sans de ses avocats. Moom moo toog, il a répondu toutes les questions qui lui ont été assignées de manière concrète, de manière directe, avec toutes les preuves Donc tey jii nii, ñëpp xam na ni tey tëdd bi mu fi tëdd nii, tëdd la moo xamante ni maanaam ce n'est rien d'autre ki nga xamante ni maanaam une commande politique, et ñun ñëpp xam nañu ko. Et ñun on fera face, on fera face à ce que tey maanaam le combat maanaam ne vient que de commencer. Tey tous les otages politiques yi nga xamante ni dañu nekk au sein de Rebeuss, ils vont tous sortir. On va continuer à les combattre, xeexal leen ba ñoom ñëpp ñu génn, incha Allah rabi. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi seen maître Abdou Dialy Kane, je ne me trompe pas, Hamidou, dafa mel ni moom moo yor téléphone bi ne la l'avocat maître Abdou Dialy Kane, je pense que moo nekk noonu bu mu juumu de. Actuellement xaw nañu sori tuuti. Aussi di leen fàttali rek, Mansour Faye, gannaaw bu mu amee liberté provisoire, ñu placé ko sous contrôle judiciaire. Moom nag gis ngeen avocat am sànq dugg na. Daanaka ay formalité moo des, daanaka dans quelques instants, dans quelques minutes, dans quelques secondes, ah, Mansour Faye va retrouver ses siens, Mansour Faye va retrouver sa famille. Mansour Faye dina am li nga xamante ne liberté provisoire, dina mën a dellu si ay mbokkam, dina dellu si ay ñoñam. Doon na nouvelle bi nga xamante ne magam di Adjaratou Marème Faye Sall, nekkoon fi première dame, bu ko yëgee dina doon nouvelle bi nga xamante ne nouvelle bu koy neex lay doon. Gis ngeen ses proches, Amadou Mame Diop nekkoon fi président Assemblée nationale, moom tamit mi ngi fi. Adama Adis Fall aussi gis ngeen ko, mi ngi fi. Et aussi ñi nga xamante ne rek ay soppeew Amadou Mansour Faye lañ, ñu ngi fii. Certainement ñu ngi ñëpp ñu ngi xaar en grande pompe ak mbégte bu rëy mu franchir la grande porte, la porte de la liberté, retrouver ses siens, retrouver ses proches. Donc Amadou Mansour Faye, gannaaw bu mu amee lii di liberté, oto baa ngi ci biir, oto avocat am moo koy jëlee ci biir mu génn, bu oto bu weex tàll moo koy génnee, mu ñëw ànd ak mbokk mi ñu gunge ko. Waaw, ga ak ñu gunge ko mu dellu ci ay mbokkam. Kon donc rek gis ngeen ses proches ñu ngi doon taxaw. Amadou Mame Diop sànq maa ngi koy rappelé, gis ngeen oto bii nii, Hamidou moom moo nekk ci biir, ñëw soutenir, ñëw gunge ki nga xamante ne mooy Amadou Mansour Faye. Mansour Faye nag gis ngeen ni daanaka depuis ce matin ñu ngi doon waxtaan ay mbiram gannaaw bu mu amee liberté provisoire, ndax gis ngeen ni liñ ko doon toppee ci mbirum Covid 19 bi, ci wàllum ceeb, surfacturation yi. Dégg ngeen léegi ki nga xamante ne Balla Mansour Faye nekk un Mansouriste, ñëwaat ci li nga xamante ne moo di temps bu mu passé en prison ak li ñu koy toppee. Ñoom yàgg nañ am confiance que bu ki nga xamante ne ni Mansour Faye bu taxawee jàkkaar ak juge yi, incha Allah dañ koy bàyyi.
Ku xool xam ne heure bi naaj bi tàng na jër, ngeen ko seen lépp, jël seen i transport ñëw taxaw fii joxe ay information yoo xam ne Sénégalais yi dañ ko soxla tey ci moom lañ leen xaar. Di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, bismillah commencé woon nañu gunge Mansour Faye, neewoon naa ko da ngay dem, da ngay ñëwaat.
Kon donc pour rappel rek, yéen ñuy doog a rejoindre direct bi Sénégal 7, ñu ngi fii actuellement porte bi nga xamante ne deuxième porte Rebeuss bi. Porte bi nag, dans quelques instants, après les formalités, dans quelques minutes, kii di Amadou Mansour Faye, nekkoon fi ministre de l'équité territoriale, ministre des transports. Yoroon.